Comme nii tey ñu indee VAR. Ba nga xamante ni léegi balaa ñoo jógee ci làmb ji ñu xam ki daan. Dootuñu xaar ay recours. Suñu sañoon jël noonu lay amee, mais suñu sañoon jël du jeexee ci ay avertissement wala ci yenn kii. Gis nañ ko ci ay combat. Mën naa jox exemple ku ci mel ni Mbagnick Kaïré bi muy bëre ak Jacob Balde. Boo xoolee combat bu intense lañ bëre, combat bu neex. Mais boo xoolee ci biir combat bi, ci la arbitre joxe cinq avertissement yi, jox ki nga xam ne mooy Jacob Balde victoire. Mais keroog amateurs yi ñëpp dañu mer parce que dañu xam ne combat bi chute da ci waroon am.
Gàkku de Bébé Diène, jour boobu lii dañ ci yàgg di xëccoo. Jour boobu wër na ma wóor ne man bu fekkoon ne tey benn VIP si gars yi bokk na fa. Kon ci lay moom la ñuy gën a considérer rek lu mu wax. Que man Waaw, parce que ba dem nañ ba di wane ay démonstration si biir kii bi.
bàyyi xelam si waxam.
Pour rek nit ñi gën a comprendre ñu li ñuy wax. Ndax Gàkku dafa xamal gars yi ne moom combat am ak Bébé Diène loolu lañ ko daanee. Bébé Diène dafa daw jël ko. Mu ngi si wetu saako yi. Dafa pivoté tëgg ko mbot. Ñoom ñaar ñëpp seen tànk nekk si biti. Ñu joxe avertissement, làmb ji yem fa. Waaye pourtant moom moo bëre. Moo bëre te yow da ngay bëre ba pare ñu sanctionné la. Ñu disqualifié la ba pare. Daggaat sa xaalis.
Macha Allah.
Mais après loolu mujj nañ ci werante.
Oui.
Ba ñoom ñu nangu ba noté ko.
Noté ko.
Léegi nag.
Ci recommandation.
Ba xam waaw. Ba xam dañ koy appliquer en tout cas ñun loolu lañ bëgg ñu def ko.
Loolu ngeen bëgg. Très bien. Léegi la celui qui représente ici le CNG mooy président Amadou Baye, si ñaari aspect yooyu mooy sortie bi tout court ou sortie délibérée ak bi combat préliminaire yi ñu passé à deux fois 5 minutes, de deux fois 5 minutes à deux fois 7 minutes. Loo ci lu ci sa position?
Abu.
Oui.
Làmb ji bu njëkk cinq combats la woon.
Oui.
Ñu jógee fa dem sept combats.
Oui.
Muy avancé ba tey ñu dem 10 combats. Promoteurs yi ñoo ko ñaan.
Oui.
Il faut calculer avec le facteur temps.
Oui.
Temps mooy régir lutte. Làmb ji dafa am heure bi muy tàmbali, am heure bi muy fin. La sécurité, c'est l'apanage de l'État. État mooy joxe directive am ni bu leen dépasser heure bii pour ñu mën a assurer sécurité ak citoyens yi. Et compte tenu de 10 combats, calculer le 10 combats, nga jël ko, nga jël 7 minutes.
Père, loolu su ma ko calculé woon, combat préliminaire yëpp mën nañ bëri 10 minutes, grand combat bëri 15 minutes, te heure bi ñu jox day jeex. Mais benn problème lañ am, wax naa ko fa keroog. Ci discipline yu am yëpp, làmb képp moo am heure nangam lan la convoqué pour nga ñëw si stade bi, mais amoo heure yu bëri, amoo heure ñibbi.
Waaw, mais yow tu contredis chaque fois.
Waaw, léegi Léegi dama léegi Léegi xam nga de xam nga loolu wax nañ ko.
Il se contredit. Il se contredit.
Wax nañu heure bu léegi may ko mu yëgale, après nga ñëw ak parce que moom comme après nga ñëw, après nga ñëw.
Waaw.
Léegi président.
Léegi 17 heures.
Oui.
16 heures, 16 heures 30 la ñu waxoon.
Waaw, léegi dañ ko bëgg ñu yóbbu 16h45.
Waaw.
Ah, di 17 heures.
17 heures.
17 heures. Non, bu njëkk au début 16 heures 30 la woon.
Après promoteur yi ñëw ñaan.
Waaw, ñu promoteur ñëw ñaan ñu yokkal leen.
Ouais.
Yóbbu 45.
Léegi nee nañ dañoo bëgg ñu yóbbu ko.
Ñu bëgg leen ko léegi 17 heures.
Waay.
Loolu boo ko defee làmb ji du jeex. Yaa ngi nii, yaa ngi continuer sa bopp, yaa ngi ne dañuy convoqué ni doo ñëw. Kon ko fa làmb ji fi muy jeexee, te làmb ji bu demee ba guddi day am ci yu rax yu bokkul. Te nit da nga koy protéger.
Dama ne fii kuñ fi convoqué te ñëwoo, dama ne yaa tooñ.
Waaw.
Moom laay waxee.
Waaw, ku ñuy wax tam bëre ci digg bi ngeen bëri ci làng yaa tooñ.
Déet, waxuma la bëri ci làng bi.
Waaw, mais dama lay wax tam, non, dama lay expliquer rek.
Nekk si diggi géew bi. Mbër mi paqueté la daw ak yow.
Sa biir
Micro
Day yow paqueté sa ñaari tànk. Mbëkk la ci biir daw ak yow. Yow bëri woo ci làng bi. Yow bëri moo la yóbbu ci làng bi. Et puis sax làng bi si géew bi la bokk.
Waaw, ci digg Ci digg géew bi ak làng bi.
Fa la bokk wala bokk ci?
D'accord, non?
Non, làng bi laa la. Si géew bi la bokk wala bokk Ok.
ci géew bi la bokk. Waaw.
Jeex na.
Boo fa bëree nag, boo fa bëree, buñ la poussé nga génn sax, yaa ko def, yaa ko def. Parce que bi ci biir géew bi, digg géew bi la leen sifflé. Defal nag, digg géew bi nga leen sifflé.
Boo fa bëree nag, buñ la poussé wala ñu paqueté la fa, nga mot nit ki pour daan ko si bitti, tooñoo de. Parce que si géew bi la bokk.
Mooy ci géew bi la bokk, mais bokkul ci bi ci boo ko boo ko rombee.
Est-ce que Règlement bi dafa wax ne ci digg géew bi rek nga war a bëri?
Non, bokkul ci digg géew bi nga war a bëree, mais ci digg géew bi ngay lañuy demaat, lañuy sifflé combat bi, parce que dafa am délimitation. Aire de combat bi dafa am délimitation.
Waaw.
Donc ci digg bi la leen ngeen délimitation boobu.
Si digg bi la ñuy sifflé.
Waaw.
Mais déggoo ma, amul benn Amul bëre.
Lu lu yóbbu ci làng nga. Kon koy buñ la boo Sa bopp, waaw.
Bëre moo la yóbbu ci làng. Mais kon fii ak yaa ngi si bëre kay. Kon Kenn warul teg dara.
Yaa ngi risqué. Yow xam nga ni boo demee ci làng gi, boo fa génnee dañ lay sanctionné.
Déedéet.
Ah.
Daf ci am ñoo xamante ne ni déglu rek. Lu leer laa lay wax nii, ndax nit ci làng ji gën a yomb nax ko ci digg géew bi.
Waaw, loolu choix la, option la.
Léegi nag loolu, waaw, léegi nag bu fekkee loolu xamoo leen ko si ñun tamit. Mais sax lu ñu def tamit après moo.
Mais non, boo defee choix, nga ne ngay bëri ci lang gi.
Waaw.
Mais loolu fekk góor boo fa Ko.
Déedéet. Déedéet, dara la si, parce que ci géew yi la bokk.
Waaw, d'accord naa.
Waaw, ci géew bi la bokk.
Mais ci ginnaaw bokku ci.
Dama ne bu fekkee ne man maa dem ba génnal sam bopp, wala ma dem ba ci làng gi, adversaire bi ñëw xërtal ma rek, man ma génn. Mais ñu jox ma avertissement. Man la. Mais dama ne ci biir bëri nga nekk ci action. Ngeen di bëri bëri métti ba pare ñu leen di jox ay avertissement. Da ngay gis sax chaque jour stade bi da leen di yuuxoo arbitre yi.
Waaw, yow booy bëri, xamoo ni boo génnee ci la dina lay avertir, xamuloo ko?
Ah kañ.
Xam nga ko.
Waaw.
Te ci biir géew bi lañ lay siffler.
Yaa ngi fàttaliku combat Siteu bu Ngor laa ak kii.
Ak Bébé Bismi, waaw, chute bi.
Bébé Bismi. Site bi. Gis nga, xam nga pourtant dañoo bëri ba yegsi. Dañoo bëri ba yegsi. Bébé Bismi Ndoye moo nekk si biti, su ma juumal xaw ma.
Bébé Bismi moo nekk ci biti.
Moo nekk si biti.
Siteu nekk ci biir, waaw.
Siteu nekk si ginnaaw. Te pourtant dañoo bëri ba yegsi, mais ñoom seen bopp xamuñu woon ne sax règlement bi wax na ne yow boo nekkee si biti, boo daanee amoo jël. Xamuñu ko woon. Man mii di wax ak yow, jour boobu laa ko xam.
Ne boo nekkee fan?
Maanaam xam nga saako yi ñaar la.
Waaw.
Léegi yow boo nekkee si diggante ñaari saako yi.
Waaw, mooy aire de protection bi.
Waaw.
Léegi yow boo la fa nit songee, boo ko daanee sax amoo victoire.
Waaw. Su fekkee ne du bu
Parce que nekkoo si biir géew Mais ki nekk si biir géew bi, bu la daanee victoire la.
Non, su action jógee si biir géew bi.
Su fekkee action jógee ci biir géew bi.
Jeexee foofu si aire boobu diggante
li ngay wax
jeexee foofu.
ñaari fa.
Waaw.
Ñu ngi saa 1 mètre 50 la, moom mooy aire de protection.
Merci. Protection bi.
Bu fekkee action bi dafa jógee si digg si géew bi, jeexee si aire de protection bi, dañ koy valider.
Dañ koy valider.
Mais bu action amul ba ngeen dem ci biir, da leen di indiwaat.
Da leen indi. Gis nga foofu jour bi ngay wax
Maanaam maanaam ki nga xam ne dafa taxaw si laa la wax si diggante ñaari saako yooyu.
Waaw, taxaw fa naka?
Léegi dafa taxaw.
Waaw.
Dañoo bëri yëg si foofu mu taxaw. Ki nekk ci biir, bu ko fa daanee jël la.
Non, taxaw bi déjà, xam nga taxaw bi su amee, ma wax la benn affaire. Xam nga nag Yàlla dogal na def naa tuuti formation arbitre. Su dee da nga def sa ñaari pieds yi foofu, da lay def sortie.
Waaw, non.
Su fekkee yow sa benn pied bu fa daloon na Lac 2 ak Siteu.
Comprendre naa, waaw. Waaw.
Coow lu bëri la.
Waaw.
Boobu Siteu amul ñaari, Lac 2 amul.
Ñaari pied kay bu fa taxawee sax Normalement arbitre daa war a atte joxe
benn pied fa nekk. Benn bi des.
Benn bi des.
joxe avertissement.
Non, bu dee ñaari pied, waaw. Waaw, bu dee ñaari pied ñoo fa nekkandoo.
Ñaari pieds yi ñoo fa nekk.
Avertissement la.
Waaw.
Léegi amateur bi laa bëgg interpeller góor par rapport ak kii bi, début bi ak fin bi. Fi ñu ko ni ko président rappelé, en 16h30 la woon. Promoteur yi di def délégation di dem def kii Bira ak waa CNG. Ñu yóbbu leen 16h45. Léegi nee nañ si travaux yi dañ ko bëgg a yóbbu 17h début. Mu jeex au lieu de 19h15 mu jeex de 19h30. Loolu ban noo gisee boobu proposition?
Waaw, proposition boobu moom yaakaar naa ni même ci assemblée générale bi, bokkoon na ci samay réclamation, mooy lu ñu yóbbuwaat làmb ci 17h. Mais xam nga làmb ji li ko yóbbu 16h45, yaakaar naa toog waxtaan la woon ba déggoo. Yaakaar naa réunion boobu CNG la amee woon, promoteur yëpp ñëw toog. Ñu waxtaan, wax fi làmb jóge. Ndax làmb, man bi may nekk xale daan seetaane làmb Iba Mar, daan nañu seetaan làmb mu jeex 18h, nga jullee timis sa kër. Ñu dem benn moment, mais moment boobu combat yi 4 ko woon. Ñu dem ba yàgg ñu def combat yi 5. Ba yàgg ñu def combat yi 6 ba 7. Bi ñu doogee def làmb yi ba 7, ay promoteur ñoo ñëw CNG. Man loolu jour boobu ci réunion bi laa koy doog a xam. Bi nga xamante ni Sitor jël na kàddu wax ni promoteur yi toog, am na ci jotaay bi ay promoteurs yu mu lim. Ne bi ngeen di ñëw di réclamer de da ngeen a bëgg a yóbbu combat yi 10 combats pour que xale yëpp mën a bëre. Yéen ñii bokkoon ngeen si ñëwoon fii di ñaan CNG pour ñu yóbbu ko 10 combats. Mais lamb daana jeex 18h30, 19h, ñëpp jullee si seen kër. Ñu gis ne que bi ngeen waxee loolu, CNG aussi fekk si ne leen, may leen 10 combats. 10 combats yooyu ñu indi moo waral lamb di yegg ci benn heure bi. Ñu dem ba remarqué ni benn moment lamb, boo xoolee léegi insécurité bi ci dëkk bi, lamb daf ci occupé lu bari. Lu wax lu ay wax ñu ne làmb. Bu ñu këfee sa périg, ñu ne waa làmb ja ñoo fa jaar. Bu bitig bu ñu agressé nit, ñu ne waa làmb ja ñoo def ful. Bu làmb tasee technopole bi, nit ñi dañuy tëj seen ay kër. EDK bi, nit ñi dañuy tëj EDK yi. Làmb bu tasee, coow li danaan kur. Day dem sax ba dimanche. Man Pikine laa dëkk. Marché Zinc bëri na boutique yoo xam ne bu làmb yu mag amee, bu ñu xëyee dimanche bi 13h, ñoom ñëpp tëj. Parce que soo waxee ñu ne bu fi làmb ji tasee, bu leen fi ful bu fekkee seeni matériel lay jël.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ñi sax dootuñu sawar ci génn. Taxi sax boo ko arrêté duñ la faale. Ndax lan? Insécurité. Kon bu fekkee tamit dëkk bi toll na foo xamante ni tey làmb kenn mënu ko jëlee Sénégal. Ndax tey am na ci ñoo xamante ni ci la ñuy dund.
Am na ci ñoo xamante ni mooy seen gagne-pain, ci la ñuy yaakaar pour teral seen ay waajur. Kon loolu lu ñuy régler la rek, lu ñuy gérer la, xool nu ñu ko organiser. Yaakaar naa ci côté organisation boobu moo indiwaat làmb, ñu bëgg ko di ko siffler 16 heures moins le quart. Parce que siffler nañu fi làmb ñaari yoon 16 heures et quart, muy diggante combat Petit Production ak combat Ibulaay. Ñu gis ne que empêché na promoteur bi ba ñi waroon a dugg si teel a dugg si, dugg si wuñu. Supporters yi am na ñoom bi ñuy dugg si seen mbër bëri nañ ba pare. Ba pare indil na promoteur bi problème. Ñu ñëwaat saisir CNG bi ne dañu soxla pour ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci lañ ko yóbbuwaatee 16h45.
45, oui.
Yaakaar naa ñëpp ànd ci. Promoteur yi fa ne yëpp d'accord. Kon yaakaar naa 16h45 boobu moo tax làmb mën di teel a jeex léegi, ñëpp ñibbi seen kër. Te yaakaar naa depuis que ñu commencé ko def ba léegi, njariñ lañ si gis. Parce que man mi di wax ak yow nii tey, bokk na ci li CNG bi gën a def si li ma gën a kontaan, mooy làmb ji teel a jeex, nit ñi mën a ñibbi seen kër. Kon tey jii nii bu fekkee làmb dem na ba tollu foofu, agogo pardon, may dem na ba tollu foofu tey, yaakaar naa ni li ñu war a xool avant tout, bu ñu xool ñun suñu sport lu koy kii rek, nañu xool aussi sécurité dëkk bi. Te del na benn moment boo xam ni keroog, yaakaar naa président bi laa toog na ci kanamu représentant ministre des sports bi, mu xamal leen ni ñun bu ñu teel woon jël les devants, teel a indi lamb ji 16h45 mu mën a teel a jeex. Ñoom état bi li ñu jëloon décision mooy arrêté lamb, parce que gis nañ ne réclamation yi bari na. Man am naa ñu ma xam ñu dëkk ci alentouru stade bi, ba ci fumigène yi ñuy taal ci grand combat yi di animer lamb ji, dafay déranger ay xale yu dëkk ci biir kër yi, nga xam ne bu ñu ko commencé taal dañuy daw di dugg ci biir néeg yi di tiit. Te yooyu yëpp ay problème la. Ñi dëkk ci alentouru stade bi, lamb day tas, boo yi di agressé, ñuy sànni ay lacrymogène muy dugg ci biir kër yi. Problème yooyu yëpp lamb mu ngi koy créer, te pourtant ñooñu ay nit lañu. Ñooñu ñoo doon bañ arène bi am fa. Ñun ñu xeex ba arène bi am fa. Kon ñooñu aussi nañ leen sóoraale. Lamb bëri na ay dégâts yu muy def, te lépp lu koy waral mooy yenn agression yi ak yenn nit yi nga xam ne ay nit yu bon lañu, ñëw pour yàq làmb. Kon ñun waa làmb nañu organiser wu une telle sorte que ba nga xamante ni làmb dina mën a teel a commencer, mën a teel a jeex, ñëpp ñibbi.
Très bien. Agogo, est-ce que li tubaab naan vouloir quelque chose et son contraire parfois amul? Gars yi bëgg nañu làmb ji teel a jeex, mais bëgg nañu yokk nombre de combats yi, bëgg nañu temps bi ñu yokk ko début beeg yooyu. Est-ce que lu loolu vouloir quelque chose et son contraire?
Làmb ji teel a jeex sax moo gën a nekk danger.
Moo gën a nekk danger.
Waaw.
Ah oui.
Bu booy bu ñuy génn ci la ñu am occasion di dajeek nit ñi, boobu nit ñi wàccaguñu sax. Ma wax la ko nag, li ma la wax nii, may ma tuuti rek. Billaay wal kitaab, li ma la xam naa, xam na. Du ma xuus si loolu quoi. Yàlla dafa dogal lu leer laa lay wax nii.
Mais pour yow daal guddi teel tas bi
Li ma la wax nii dama ci am lu leer. Heure bu làmb ji di tas nii sax, déggoo li ma la wax, man d'accord naa si. Mais su ma doon laajte tey, ginnaaw ba def ma émission bi, dama leen bëggoon laaj léegi yéen ñëpp, lan moo tax làmb ji di guddee?
Lan moo ko waral yow?
Lan moo tax làmb ji di guddee? Non, dama leen bëgg a laaj.
Non, yow on
parce que dañ jàpp ne xam nga dañoo wax.
Bàyyil ma tontu la.
Waaw.
Xam nga da nga laajte. Dafa bari ay facteurs yu tax làmb ji di guddee. Parrains yi ci lañ bokk. Mbër yi seen bopp ci lañ bokk. Mais wax nga ko sànq. Wax nga ni mbër dañ lay convoqué 17 heures, nga ñëw 18 heures. N'est-ce pas? Pour nga ko respecter chronogramme bi day nekk problème. Parce que c'est l'indiscipline. Mbër yi, trois quarts yi mbër yëpp, boo leen teree lii ñu def leneen. Da nga leen koy tere ñu xam ni nii dañ koy tere ñu def leneen. Te pourtant dañuy ànd ak seen manager. Manager bi leen di wax lii duñ ko déglu. Kuñ xam nga ku ñuy déglu.
Amadou Lamb.
Xam nga ku ñuy déglu.
Bàyyi ma dimbali.
Xam nga ku ñuy déglu.
Waaw.
Ku ñuy déglu kay sotti gàllaaj.
May ma may ma dimbali.
Fa laa bëggoon ñëw ak